أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi amee njéggal tey ak ëllëg mu defal ñu ko. Ñu di leen ziyaar ci àjjuma ji, kenn ku ci nekk ñu fekk la fa nga nekk, di la jox loxoy xol, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla mu defal la sutura, defal la barke bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na suñu dars bi paas, ñu ngi commencé woon ci zakat, li ñuy wax asaka. Ñu jëloon ci yan xeet ci la ñuy génnee asaka ci diggante ak jur. Ñu waxoon ni am na ñuy wax gëléem, mu ngi commencé ci juróomi gëléem. Loolu ñuy wax nag, commencé ci 30 nag. Am na lu ñuy wax ay gàtt, ay xar wala ay bëy, wala ay nga boole leen ñoom ñaar, ay xar ak bëy, loolu tam mu commencé ci 40. Waxoon nañu itam ni ci meññet, ni jëmmi meññet bi nga xamante ni ci lañ war a génne asaka mooy boo nga xamante ni dañ koy mën a denc di ci dund, comme lu mel ni ay dugub, ay mboq, ay ñebbe yu mel noonu nga xamante ni mën nañ koo denc di ci dund. Waaye itam ngi toftaloon ca meññet yi nga xamante ni ay léjum lay doon wala ay fruits yi nga xamante ni mënees koo denc di ci dund, waaye danga koy jaay di ci génn xaalis. Boobu itam ñu waxoon ni boo ko jaayee ca xaalis ba ca ngay génnee asaka ji. Bokkoon na ci itam alal joo nga xamante ni danga ko denc lu mat at ba pare mu mat nisaab. Ñu waxoon ni nisaab mu ngi toll ci presque ay 750 000. Boo ko amee, alal yoo nga xamante ni danga koo denc lu mat at, war nga ko di génneel asaka. Wala lu mel ni xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy faral di takk wala or, valeur bu ci toll noonu 750 000 rek dañ koy génneel asaka. Lañ koy génneel asaka nag mooy rubu'ul ushr, loolu dañ koy génneel asaka. Loolu moo nekkoon suñu leçon bi passé. Tey nag incha Allah ñu bëgg a wax ci zakatul fitre, mooy asaka yi weeru koor. Maa hiya zakatul fitri? Lan mooy asakay weeru koor, asakay kori? Ndax fitre mooy kori, maanaam boo wooree ba weeru feeñ, asaka jooju ñuy génn ñu koy wax muurum koor. Mu ne taju bi dana war zakatul fitri, asakay muurum koor, ala kulli muslimin, ci bépp jullit, baalixin, boo nga xamante ni bu majeur la, aqilin, koo nga xamante ni ku am xel la. Yuxrijuha al muzakka, ki nga xamante ni moom mooy génne asakay muddum koor jooju, yawma iidal fitri, ci bisub korite. Kan la koy génneel? An nafsihi, moo koy génneel boppam, wa an awlaadihi, ak ay doomam, wa zawjaatihi, ak ay soxnaam, wal asxaas allazina, ak nit ñi nga xamante ni talzamuhu nafaqatu, moom moo leen di dundal. Kon danga koy génneel sa bopp, génneel ko say doom, génneel ko say soxna ak ñi nga xamante ni seeni dund yow la war, maanaam yaa leen di dundal. Moo xam ku nekk ci kër gi la, ñu koy tudde léeg-léeg surga, wala koo nga xamante ni day liggéey ci kër gi, ak tur buñ ko mën di tudde, mais comme yaa koy dundal rek, wala bu doon kuñ la dénk ak yu mën di doon yaa koy dundal rek, yow la asaka joojee war. Wa qadruha, mu ni naka lay toll? Xadd xaani mooy ñaari àndaar, ñuy tudde àndaar, wa sulusu xaddin, ak àndaar boo xaaj ñetti xaaj. Sulus mooy un tiers. Boo ko xoolee da lay jox 2 kilos et demi. Ñenn ñuy wax 2 kilos, ñenn ñuy wax 3 kilos, waaye La ci gën a lañ ci mën a jàpp daal, mën nañu 2 kilos et demi, comme am na ñu wax 2 kilos, am ñu wax 2 kilos et demi, am ñu wax 3 kilos, ñu mën a jël la ca digg ba. Ci lan lañ koy génnee nag? Min xaalibi xuuti ahli baladi yi, ci la ëpp ci waa dëkk bi di dunde. Comme bu doon Sénégal fi mu ne, dañu naan kon ci ceeb lañ koy génnee, ci ceeb lañ koy génne. Walahu aydan, mu ni am na possibilité itam an yuxrija samanu zalikal xóot, mën na koo génne njëgëg dund boobee. Wala nga génne ko ceeb, mais mën nga koo génne xaalis ba si'ri la si yu baaxu bi fi zalika, ci njëg gi nga xamante ne ci lañ koy jaayee ci jamono jooju. Te bu ñu xoolee ni jamono yi doxe, dafa mel ni léegi génne ko ci xaalis moo gën génne ko ci dugub wala nga di ko génne ci ceeb, ndax kuñ jox xaalis mën nga cee am dugub bu la neexee, mën nga ci am ceeb bu la neexee, mën nga ci am leneen. Bu dee xottil sa waa kër daf laa war, mën nga ko ci am. Bu dee jënd matt daf la ci war, mën nga ko ci am. Bu dee jënd ganaar, comme ñu sant mbay, mën koo ci am. Kon loolu mooy azaka yi muuru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu nag ci benn xadis, azaka yi muuru koor dafay mel ni ab timbre bu ñuy taf ci ab lettre pour mu mën a jàll. Ndax boo bindee ab lettre war ko adressé nit, adressé ko pare mu dem ci poste bi te tafuñ ci timbre, du jàll, ndax timbre boobu mooy moo koy fay li koy jàll. Yonent bi nag daf ñu waxoon ni koo nga xam ni woor nga ba koor gi jeex, génne woo muurum koor, sa koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, du jàll. Bu fekkente ni génneel nga ko asaka balaa ngay julli ji, mu ni asaka ju mat sëkk la. Bu fekkente ni dangaa julli ji bu ñëw doog génn nag, mu ni tuddul asaka, waaye ab sarax la rek ci sarax. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu koy man di génnee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, ñu may ñu fekkee ati ati koor bay man di ko génne, di ko génneel suñuy njaboot, ba suñuy njaboot dem ba di ñu ko génneel. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.